Abdou Aziz Ala Ndiaye, taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Abdou Aziz Ala Ndiaye, ambulance boobu la jënd indil ko hôpital bi ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Dabakh. Mbokk yi, boole ko camion garab indil ko ñi nga xamante ni ñooy hôpital Maam Abdou Aziz Dabakh ngir jaamu Yàlla yi nekk Tiwaawan. Mbokk yi nag, ku def lu baax ñu ni la jërëjëf. Abdou Aziz, ñu ngi lay ànd ñun ñëpp, taalibe Seydi Hadji Malick, di la wax jërëjëf Ndiaye, li nga def rëy na ci ñun. Mbokk yi, li ñu ñëpp la waroon te kenn ku ci ne sa xel a ngi keeg sa yéene. Taalibe Seydi Hadji Malick yëpp a yéene lii Seydi Hadji Malick, tabaarakallaahu, Yàlla defal la ko. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu ngi ànd di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko mu gudd fan lool te wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, boo defee lii di Tiwaawan, lebal ko Seydi Hadji Malick Sy, dama ne xandeer la bu demee ci waar tukkiwul, dafa ñibbi, ndax sama am alima jigéen ci nga ko donne. Kon nag mbokk yi, nañu déglu li nga xamante ni moom la Xaadim Samb wax Aziz.
Dama raciste, dama ne Sadoor day génne asaka, di nattu muuram koor. Lu araam nekku ci. Defarul lu ñuy defarul alcool, defarul leneen. Kon diwlin yiy defar loolu na ko fi jullit yi bàyyi te jënd ci li jullit yi jaay, comme ni ma koy waxe ci farine Sedima bi ak ceeb bi ba bi iliman lab di indi na jullit yi lekk Sadoor. Te tey nag, bés ni tey, képp nañu tey ku bokk ci tarixa Seydi Hadji Malick, ndax diwlin ji Seydi Hadji Malick da ko moom, Aziz moomu ko.
Ngeen ko muy noonu, Abdou Aziz, doomu góor gi Ala Ndiaye ji, surtout Alima jigéen bi. Keroog bi ñu invité Aline Diagne ci QG bi, mbokk yi, gis ngeen ko, oto boobu la ko defal ngir Seydi El Hadji Malick. Ambulance baa ngi noonu, ambulance boobu la Abdou Aziz jënd indil ko hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh. Lu ni fang kenn du ko jeex. Mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick bu defal Tiwaawan lu baax, man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV dinaa génn wax ko. Bari na ay moroomam nag yooyu Abdou Aziz moo koy indi bu gàmm jotee. Waaye Jador a ngoog nag, mbokk yi, képp kuy jullit na nga jënd Jador, ndax nag sunu mbokkum taalibe la, tabarakallahu, jënd ci produit Abdou Aziz di jaay. Képp kuy taalibe Seydi El Hadji Malick. Jàmbaari Seydi El Hadji Malick jaa ngi noonu, Abdoul Aziz Ndiaye, sëtub Alima jigéen. Sama Alima jigéen, 15 nag la fi daan indi, 10 xar ak juróom, 10 way ak juróom, indi 10 mbaam, yàpp leen suuf, ñëw fii ngir taale ko ci suuf Seydi Hadji Malick. Naan nee na suuf Seydi Hadji Malick kenn du ci taal. Jërëjëf Ndiaye.